Ma la déggee, sëñ bi mi ngi doon bàyyi xel bu baax ci santé ñi nga xam ni ñooy population bi, rawatina ñi nga xam ne ñooy taalibe yi.
Mais suñu am na jamono dañoo digal non seulement góor ñi entraîner, même soxna yi. Moom mu ut blouson du sol ne da leen entraîner. Waaw, maanaam sëñ bi éducateur la, sëñ bi bàyyiwul dara. Waaw, maanaam bàyyiwul dara, ndax nit soo koy tarbiya, da nga koy tarbiya si côté yëpp. Waaw, même soxna yi dañ doon xëy ngoon si ñu sol seen blouson dem entraîner. Waaw, te loolu yëpp si éducation la.
Ak li nga xam ni mooy am santé bu baax daal.
Waaw, parce que un esprit sain dans un corps sain. Même jaam Yàlla soo koy def, dafa laaj nga war a wër. Waaw, te sëriñ bi moom vraiment, vraiment ñun moom xanaa sant, mais sëriñ bi moom wàccoon nag ñun. Waaw, ndax vraiment mën ñu koo fay. Bon, dañuy ñaan rek suñu borom dimbali ñu ba ñu gore saa su nekk diggante moom, diggante ñun ak sëñ bi. Yàlla ñu ko defal, defal ko mbokk taalibe bi yëpp.
Ci loolu dama bëggoon nga ñëwaat ci dàq njàpp gi nga wax sànq, ndaxte nee nga am na ay apport yu muy def ci organisme doomu aadama. Ndax ñi ñuy seetaan ngir ñu bénéficier wu ci, jotul ñu am na lu leen si jë ku tedd ki ñamaloon, nga leeral ko. Bu ko defee, xam naa ni suba moom bu gaa yi seetaanee kii bi, dàq njàpp dutul des ci dëkk.
Waaw, xanaa xam ne ñun dañ, comme disait un grand qui aussi, nee na ton médicament, ton environnement. Maanaam nit ki à chaque fois li lay faj soriwul. Maanaam ñu ngi jël ay garab yoo xam ne xam ne fu ñu ko defaree, ñu ngi naan ay jus yoo xam ne kenn xamul fu mu jógee, kenn xamul ndax am na hygiène, alors que on a à la portée de main ay bisaab yoo xam ne c'est bio, amul benn produit. Même am na aussi ñu defar ay jus yoo xam ne au lieu ñu koy def menthe, ah, parce que nga jël de la menthe, amul benn problème, mais nag ay essence yoo xam ne moo koy yàq en plus, parce que bu tokkee séeré, même soo ko fóotee dañ nga xam ne loolu bu demee sa fois nu mu koy def. Waaw, donc il faut que aussi nit ñi yeewuwaat, xam ne il faut, man daal je préfère tout ce qui est bio, naturel. Sooy lekk, lekk lu sell; sooy naan, ah, naan lu sell. Te soxla woo dem jënd ay produits yoo xam ne xam fu mu jógee, fu mu jógee sori na, xam ne xam ne hygiène ou pas. Alors que mën nga dem marché, nga jënd sa bisaab, jënd sa menthe, xoolal sa bopp, dafa sa jus bopp, frais na te amul conséquence. Donc loolu yëpp c'est un appel.
Bëggoon naa tamit bala ñuy yëkkati jataay bi, nga jéem a jox ay secret un tout petit peu, surtout les femmes nga xam ne ñu ci ëpp ñoo nekk ci waañ bi. Ndaxte tey, macha Allah, sa waa kër ceeb bi ñu togg, sa sœur bi mi ngi posé question sax sa doom bi naaka seen ceeb bi de saf na, lu ngeen ci def? Mu ne ko pourtant comme ni nga ko waxee noonu, amul bouillon, amul dara te saf na. Ban secret ñoom la ñuy def ba affaire bi neex te defuñu ci bouillon?
Lépp c'est bio, épice rek. Waaw, lépp c'est naturel. Da ngay jënd ay kaani salade, xam nga kaani salade fi lañ koy bayee, ah, jënd ay poivron, ah, géej gu baax. Yaa ngi dégg, comme sëriñ bi ni ma ko jàngalee, tooy diw, tooy ndox. Yaa ngi dégg, te amul leen loo xam ne mën na la jural, je ne sais pas, loo xam ne peut-être dina yéex a rees, ah, wala mu jural jàngoro. Ndax bouillon yi moom, ñëpp xam nañ ne suñu xam tuuti xam na ne bouillon yi baaxul, mais nag ñu ngi koy jaay Sénégal parmi tant d'autres produits yoo xam ne c'est des produits yoo xam ne gënul ci santé. Waaw, waaye nag peut-être on lance un appel vraiment ñun ñu xool ndax biir daa sori lu ci dugg, ah, vraiment war nañ ko mën a xool. Waaw, ba tax na lekk, c'est pas que ne ça demande beaucoup d'argent, mais na sell, na sell ba pare nan ko varier. Maanaam ceeb suba, ceeb ngoon, nan varier ceeb bi ba si ceeb mbay mi nga xam ne moom la ñuy bay moo gën fuuf ay parfumé. Parce que parfumé, au début ñun ba ñu nekkee xale, siam moo amoon, mooy ceeb bi nga xam ne 100 kilos doon doo xoolee si kilo doon si saaku moo am benn trait bu verte. Mais siam ba mu fi jógee lañ indi parfumé. Mais parfumé, est-ce que duñ ko, c'est pas industriel, parce que mosuma gis nit ne maa koy bay fii. Te soo ko lekkee tey, pour nga digérer ko, doo xoolee day yeex. Waaw, te nag nit ki nag, il faut que sa santé vraiment c'est primordial. Ñun ñi nga xam ne ñun ñu ngi liggéey ci tourisme, Tubaab bi dañoo yar seen bopp si lekk, très important. Tubaab mën na xëy suba ndekk ba suur, bu lekkaatee vers 4 heures, 5 heures lay doon, te du ñu lekk lu diis, surtout le soir. Viande rouge le soir, c'est très mauvais, day sonal estomac, day sonal les reins. Yaa ngi dégg, nit ñi dañuy mélanger lekk lu nekk, alors que vraiment gënul. Donc lekk mën na sell te du cher, waaw. Waaye jël lekk boo xam ne peut-être diis na, nga lekk ko le soir, doo ko lekkee borom kër nga, mag nga, boo paree te du nelaw, mais moo jur AVC yi ak yeneen feebar yi. Doo xool léegi kenn waratul koo gis mu ngi jàmbat ay reins, parce que reins yi dañuy fatigué, parce que lépp lu ñuy lekk yëpp à base d'huile, à base de viande rouge, alors que nit ki mën nga l'après-midi doo añee ba suur, ngoon si nga lekk léger, doo xëyee suba da ngay xiif nga ndekki. Waaw, donc hygiène de vie la. Waaw, Sénégalais nag malheureusement c'est pas le cas. Moom xam ngeen tam xarit bu ñëwee, gis ngeen cere ni muy mel. Waaw, vraiment. Te aussi peut-être aussi di aussi l'état, parce que aussi état aussi war na xool produit yi dugg Sénégal. Ah, bu njëkk ba service d'hygiène danañ dugg si boutique yi di xool les produits yi nga xam ne dañoo yàqu, mais léegi c'est plus le cas. Service d'hygiène, est-ce que mi ngi am ba léegi? Mais bëreetul. Donc da demee si marché, n'importe quoi la ñuy jaay. Ah, te loolu yëpp vraiment gënul. Waaw, te aussi liggéey dafa bokk si jàmm Yàlla.
Ci loolu, monsieur Diouf, am na benn point boo xamante ni ji yow tey bu fekkoon ni da ngay am benn message booy lancé jëme ko ci surtout nos gouvernants, muy produit yi nga xam ni c'est néfaste pour la santé de la population, à savoir li nga xam ne mooy bouillon yi. Ñoom ñoo gën a xam ni baaxul ci wér-gu-yaram, te toujours ñi ngi investir pour la santé de la population, mais au contraire ñi ngi laisser ay produits yoo xamante ni ji sur le marché, xam nañ ni c'est néfaste pour la santé de la population. Alors nan nga mën a analyser maanaam contexte boobu?
Waaw, mooy li ma wax rek. Donc doo xoolee, c'est le capitalisme. Gars yi leen intéressé mooy gain bi. Gars yi ñu ngi fii, tout ce qui est agroalimentaire, benn élite moo ko yore. Ah, ñu ngi versé xaalis, ñu ngi fay ay taxes, mais doo xoolee conséquences yi, état bi ñaata nit ñoo feebar.
Mais tout ça au détriment de la population.
Waaw, ah, mais regardez les grandes surfaces, lu ñuy jaay yëpp, muy les canettes, dara baaxu si. Ah, les jus de fruits lu ñuy jaay si supermarché yi, mais dara baaxu si.
Mais gars yi bu ñu la déggee dinañ la mere de.
Mais c'est la réalité. Mais fu mu toll nii, nga ñëw jënd sa ñaari orange, nga pressé ko, mais moo gën nga dem jënd les trucs dans les grandes surfaces. Xam nga, nga jël sa jus de limon bii marché, nga pressé ko, mais du morom la ngay jënd si supermarché. Ah, mais nag c'est malheureux, parce que nit ñi léegi doo waxee ñu ne tout ce qui ne tue pas engraisse, mais c'est pas une raison. Waaw, nit ki da nga war a xool li ngay lekk, xool li ngay naan. Fekkee nag nguur gi dem na ba moom matukaayam jëlu ko, ah, mais ñi sensibiliser rek, parce que nit ñi aussi ñu bëri dañoo xamul. Doo xoolee tànganaay, da ngay dugg gis magum jëmm jël benn cube Maggi, ah, def ko si benn presque ba mu jeex. Xam nga ko xamul, mais soo ko xamalee du ko def. Ah, ba tax na aussi vraiment war nañ gën a góorgóorlu te xam ne ñun dëkk Sénégal dëkk l'islam la. C'est un pays boo xam ne vraiment am na avantage, am na jàmm. Sénégalais Yàlla mel na ko xam-xam, Sénégalais ku ouvert la. Donc war nañ mën a utiliser loolu, ah, ba xam effectivement lu gën a am solo mooy ci côté hygiène, côté hygiène de vie, ñu amélioré ko, ndax sénégalais Yàlla may na ko fu mu toll nii. Gars yi bu ñu te aussi mi ngi wàññeeku, gars yi ñu ngi wàññi bu baax les bouillons, ndax léegi doxale ñu bëri lekk duñ ko léegi.
Ci loolu tey ñu ngi dëgmal gàmm gi ni ki suba incha Allah. Ñu ñaan Yàlla, Yàlla kattan ñu may ñu fekk ko jàmm. Tey boo amoon benn maanaam message boo xam ne da nga koy lancer à l'endroit surtout ñi nga xam ni ñooy pèlerins yi ñëw fas yéene ñëw fii, ak taalibe yi, ak chauffeurs yi nga xam ni tamit ñu ngi déplacé yenn pèlerins yi ci yeneen ville seen kii religieuse yi nga xam ni fa lañ fas yéene célébrer ni ki suba incha Allah lii di mawlud bi, ban conseil lay doon?
Waaw, xanaa di wax rek la Sëñ Abdou Lahad Mbacké waxoon. Waaw, mi ne nga am dara te xamoo ko, ne na nga ñàkk moo gën. Waaw, day mel ni Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, c'est le sceau des sceaux, te Sëñ Tuubaa mu ñu yaakaar Nee na léppam yonent bi la, te muy bés boo xam ne bés la boo xam ne bésu lislaam la, bésu jullit yépp la. Waaw, bon, nit ki aussi lu baax bu la taxee jóg, vraiment war nga xam lu tax a jóg lan la, parce que da nga ñëw pour te ressourcer, da nga ñëw pour sàkku ñaan. Waaw, rawatina dëkk bi nga xam ne mooy Madinatu Salaam, am taarix ba sëñ Béthio ñëw fii développé réew mi ba mu toll fi mu toll, te ba mu fi ñëw ndigal moo ko fi indi. Ah, vraiment maa ngi soññ ñëpp, bernde yi mate na ko, ah, xewal yi mate na ko, ñu ñëw passé ko ensemble, jàng fi ay kaamil, jàng fi ay xasaayit, ah, benn mbooloo mi tey ñaan suñu borom nangu ñu suñu gàmmu, ndax c'est ça l'objectif. Waaw, te ku sant yokk, bon yàlla na yàlla dogal gàmmu gi ñëpp yokku si. Waaw, te Sénégal suñu borom dafi jàmm yo war a yokk jàmm, ndax jàmm mi ngi fi. Bon, yàlla ko yàlla yokk, dafi xéwal, bàyyi fi suñu kilifa diine yi, kilifa aada yi, ndax temporel ak spirituel ñooy ànd. Te li xew Masalik aussi, vraiment c'est un pas à saluer, muy spirituel ak temporel, ndax bu ñu ànd rek harmonie am. Man yàlla na fi yàlla def jàmm.
Borom daamar yi nag, loolu la ñuy xelal.
Waaw, mooy lu ma wax léegi rek, ku su nekk xam lu tax a jóg, maanaam ñu daw ndànk, tolérant, ah, ndax éducation mooy lépp, ndax nit ki bu ñu la éduquer rek, foo mën a dem di nga fa mën a nekk. Donc sans éducation moom ma vraiment dana waar. Bon, nan yaru, am nan tey te def yërmande, waaw, yombal nit ñi dem bi ak dikk bi.
Am na solo. Kon mu nekkoon ki nga xam ne rek mooy Lamine Diouk, di jawriñ, kenn ci jawriñ yi nga xam ni ñoo ànd ak ki nga xam ni mooy cheikh bi di Cheikh Saliou Thioune, di liggéey ak moom ci comme ni ko waajuram bu tedd ba doon defee, Cheikh Béthio Thioune. Kon loolu rek, ñu ngi sant bu baax di ko gërëm ci teewlu gi ak nangu gi nga xam ni nangul nañu ko pour rotal kàddu yi nga xam ne mi ngi jëm lépp rek ci waajtaayu gàmmu gi di guddik Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Ñu ñaan yàlla lépp luñ ci joxe ci ay ñaan ak lépp loo xamante ni ji mébét nañ ko ci ay yéene ak mu nekk ay xéewal ak i ngëneel ci askan wi yëpp, rawatina mbokk taalibe. Salaamaaleykum wa rahmatullah.